Te yow kat gis nañ ne bu ñu weesoo lu ñu bokk mooy am na lu ngeen di def ci dëkk bi ñu koy dégg. Kon bëgg nañ ngeen boole ci seen waa koñ. Kon démb ci guddi la mu xat, ma laaj ko lan ngeen xam ne lu ngeen jàpp ne suñ leen ko defalee dana mën a régler seen problème bi. Mu ne moom ay moto pompe la ñu soxla. Yàlla dogal na ne indaaleel nañ ko, mi ngi nii. Ñu leen di xamal ne ñun loolu mooy sunu yitte. Président Macky Sall, liggéey bi mu fi liggéey, ñun dañoo war a bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a wër dëkk bi di taaral loolu, soxla yi nga xam ne président mënu cee jot ñu faj ko. Loolu mooy sunu yitte, moo ñu tax a ñëw ci dëkk bi. Ñu leen di xamal ne ginnaaw bañ leen joxee moto pompe yi ba pare, dinañ leen ci dooleel 20,000 yoo xam ne su ngeen paree, su ngeen dindee ndox mi ba pare, ngeen jënd ko garaawaay def ko fi, ndax ndox dootu fi taa. Machine yi itam su ngeen paree ngeen denc ko. Soxna Oumy, fii ak élection xat na, waaye su jàllee koñ bii dinaa ko boole ci sama ay yitte. Dinaa ñëw jigéen ñi, dinaa leen indil financement incha allah. Dinaa xool koñ bi lan mooy seen yitte dëgg-dëgg, lépp lu ñu ci man ñu fajal leen ko, parce que ñun loolu mooy sunu yitte. Cheikh Minicar, formation yi nga xam ne ñu ngi koy indi ci dëkk bi di ko defal jigéen ñi, bis ni ki tey Daaru Xuddoos gii kenn du leen ci ëppale. Bu soobee Yàlla, Sëriñ Baara, dinañ fi ñëwaat bu élection yi jàllee, ginnaaw bu ngeen votalee président Macky Sall ba mu am ndam lu yaatu. Bi ci njëkk mooy liggéey bu rëy bi mu liggéeyal Seexul Xaddim. Hôpital bii mu jël def ci 28 milliards liggéeyal ko Serigne Touba. Hôpital bii mu jël ci Jannatul Mahwa def ci 7 milliards ngir yokkee ko hôpital bi. Matlabul hôpital bii di Ndaamaatu mu yokk ko niveau 3, indi fa ay matériel yu doy. Boo demee ci dëkk bi, tëri yu mag yëpp, mbedd yu mag yëpp, président Macky Sall mi ngi koy tëli. Courant bii nga xam ne dëkk bi dafa màgg léegi, mu def benn centrale ca yoonu Ndindi, def ci 7 milliards ngir dëkk bi courant bi bañ a wàññeeku. Kooku jàpp naa ne loolu rek war na tax ñu fal ko. Waaye bi ëpp solo mooy sunu kilifa nga xam ne amuñu lu dul moom, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Fi mu teg président Macky Sall, li mu ko seedeel, li mu koy wax ci lu rafet ñu koy dégg. Ñun dey ku Serigne Touba joxoñ, ñun ñu joxoñ la. Ku Serigne Touba wan ginnaaw, soxla wuñ la ak koo mën a doon. Ñu leen di seedeel ne Daaru Xuddoos gii, président Macky Sall ameel ngeen ko njukkal, ndax digganteem ak sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne ku ko tudd tudd Daaru Xuddoos. Seen moroomu jigéen, seen moroomu jigéen le président Macky Sall jiital ci liste bi, Mimi Touré. Mimi Touré la jiital. Ngeen xamee lii, bu dimanche ngeen jël ko sangu ba set dem wote ji. Bu ngeen soxlawee ay car, bu fekkee fi ngeen di wote dafa sori, ñu yónnee leen ko incha allahu taala, jàppale leen ci bis bi ngeen mën a wooteel président Macky Sall. Bu ngoonee ngeen yuuxu, lépp lu ñu leen dig bu soobee Yàlla dinañ ko def.
Waaye ndaje mi dafa am ko waral, muy Mohamed Sylla mu Serigne Saliou, ñëw fii ci Daaru Xuddoos, ànd ak yéen waa Daaru Xuddoos ci mbënd bi nga xam ne am na ci Daaru Xuddoos, te nawet bi def ko fi, muy ndox mi ak taataay. Mu ñëw yëg ko, ànd ak yéen pour ndox mi jóge fi. Kon Mohamed Sylla, yéen waa Daaru Xuddoos mënu ngeen koo fay, ndax nag Mohamed socialement lim ciy def fii ci dëkk bi jot na. Bu ñëwee ba fii teew fi ci Daaru Xuddoos, mu ñëw defal leen teraanga ji, ñu xamal leen kan mooy Mohamed Sylla mi leen seet si tey. Mohamed Sylla doomu dëkk bi la, Minicar doomu dëkk bi la, Serigne Saliou Diakhaté doomu dëkk bi la, mais Yàlla boole ñu, ñu àndandoo di xàccandoo pour ndamul président de la République. Mohamed ñëw na ci yéen, Mohamed Asgor ñëw na ci yéen. Na ngeen ko teeg seen fukki loxo ba li mu bëgg ngeen defal ko ko. Mohamed bëggul dara lu président am ndam. Su président amee ndam, incha allahu rabi, dana fi ñëwaat jàppale xale yi ba bañ am liggéey, jàppale jigéen ñi ci ay formation, jàppale jigéen ñi ci ay financement. Loolu nag dañoo bëgg ngeen jàpp ko, xam ne seen doom a ngi nii, seen coono jeex na. Mohamed Sylla dugg si na Daaru Xudoos, ngeen jàpp ko, jàppale ko, incha allahu rabbi, na seen xel dal ci moom.
Waaye dinañ def suñ kéemtalaay kattan incha allahu ba jëlee ko fi léegi. Ñun ñett ñi ànd, man Mohamed Sylla ak sëñ Minicar mii, incha allahu kii nekk fii Kut koo kut dinañ ko fi génne léegi, yóbbu ko foo xamante ni dina fa mën a nekk, incha Allahu, ba élection ba keroog lii di tegge ko ci moom. Danañ ko ko jox, danañ ko ko utal. Dañ ni moom ak borom këram moo fi nekk ak i doomam. Bu fi nekkee, incha Allahu, dinañ leen génne, ndax fii moom doomu aadama waru fee yeewoo, wax dëgg Yàlla. Moo tax tey jii ñu ànd ak sunu rakk ji Mohamed Silla, di sunu xarit, di sunu rakk, ñu bokk liggéey bi, ànd di liggéeyal président Macky Sall, ànd ko Samuel Ahmed Sarr. Ñu indi woon fi ay moto pompe pour jébbal leen ko, jox leen ko, ngeen ciy doxal, ngeen ciy doxal ba keroog Yàlla di indi geneen saafara bu gën a gaaw. Moo tax moto pompe bi tey ñu jébbal leen ko.